Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, gërëm leen ànd beeg télévision Futurs Médias. Lu jëm ci 200 milliards yi ngeen xam ni kon kii Aminata Touré yëkkati woon fee kàddu ne jot nañ ko teg loxo ci traque bien mal acquis gi ñuy amal, tax kon ba njiitu groupe parlementaire Liberté Démocratie di maître Madické Niang démb jàkkaarloo kon ak taskatu xibaar yi àddu ci ne dina am ab bataaxal goo xam dina ko bind njiitu Assemblée nationale ngir ñu ubbi ab commission enquête parlementaire kon ngir nit ñi daal am ci lu leer. Mu xamle ko jàppit ne loolee daal lu war la, ndax it koppar googee lu askan wi war a mën a jëfandikoo la. Dañu koy teewlu moom maître Madické Niang ci micro Ibou Kane Modou Diop.
Ancien premier ministre ko wax mu indi coow lu dul jeex. Gouvernement bi mënoon na leeral wax kat ni nii la demee ak demewul nii. Te comme aussi ki ko wax ba fii nu toll indiwul ay firnde yu wóor, moo tax Parti démocratique sénégalais li mu njëkk def mooy weddi loolu. Te comme indiwul ay firnde yu wóor, kon léegi li ci des mooy ñun nga xam ne ñoo fi taxawal askan wi te bëgg na lu xew lu nekk askan wi am si lu ko leer. Ñun député opposition yi, mooy député Liberté et Démocratie, ànd ak non inscrits yi, ñenn si non inscrits yi, daanu déposer benn demande d'enquête parlementaire boo xam ni daan ko déposer si président Moustapha Niasse.
Mën nañ xam kañ?
Yaakaar naa ni si fan yu njëkk yi rek, parce que demande bi il faut que ñëpp signer ko. Defar nañ ko, ñu ngi koy tasaare pour ñëpp mën ko signer. Suñ ko signer, incha Allah daan ko déposer.
Des ci coow milliards yooyee soxal traque bien mal acquis doon kon alal goo xam ne daal moomeel ga des naa leer, te it état bi cee teg loxo lu ëpp na kon milliard. Loolee la gouvernement bi xam ne ni jamono ji lu ñu am la jëlee ko ci traque bien mal acquis yooyee. Doon ab communiqué goo xam ni kon génne nañu ko démb, xam ne nag kon ci exercice budgétaire la ñu ko amal, jaar ci loi de finances ak règlement ci atum 2012 ci atum 2015. Communiqué ba tey xam ne ni koppar googee nag mun na sax changer, ndax it am na yeneen yoo xam ne ñu ngi ci sëgg jamono ji. Kon daal saa yu sotte it mën nañ kaa yokku ci koppar yi ñu jàpp ne jamono ji daal moom la ñu jëlee ci traque googee. Koppar googee nag wute kon fàttali ne li Aminata Touré doonoon fi njiitu jëwriñ xamle woon soxal kon traque googee, jàpp woon ni toll na lu toll ci 200 milliards. Dañuy wax leneen ci langue politique gi ak it plateforme gi ngeen xam ne kon kujje gi ak yeneen i bànqaas société civile démb fësal nañu ko, doon initiative gu taxaw ngir kon élection yi ñëw mun a jaar ci yoon. Ñu jàpp ni sax am na plan d'action goo xam dinañ ko lal, bokk na ci ab doxu ñaxtu gu ñu nar a amal njeextalu weeru janvier atum 2018 gi di jëw. Ñu teewlu ci Ibou Kane Modou Diop.
Benn pàcc ci opposition bi daal dinay fësal nag ay conditions ngir dugg ci ab dialogue bu sincère ak nguur gi. Ay conditions yoo xam ne nag ñu ngi ko xamle ci plateforme bi ñu duppee Initiative pour des élections démocratiques ci Sénégal, ñu lancé ko tey jii. Bokk na ca conditions yooyu nag.
Carte d'électeur yi, commission yi ñoo ko war a joxe. Sénégalais yi dañoo war a jot seeni carte d'électeur, les jeunes dañ ko war a am, surtout ñuy wooye les primo inscrits. Nee nañu tamit Sénat gis neen la mu def, liggéeyul, dafa ànd ak gouvernement bi ci biir campagne bi mu changé loi électorale. Président bi su bëggee dialogue, nee nañ commission tripartite la war a taxawal, moom mu nommé kenn, ñun ñu nommé kenn, opposition bi, waa société civile nommé kenn. Mu d'accord moom président bi ne suñu amee suñuy conclusion, loolu yëpp moom mu mën kaa appliquer lépp entièrement, moom loo xam ne moom ci coobareem la, ci sañ-sañam la, wala tamit yeneen Assemblée nationale.
Opposition bi ne bëggatul mukk gis fi ay élection yu mel ne législative yi ñu weesu. Mu ne loolee sax leneen la woon lu dul élection ak ay rëq-rëqam yu bëri. Ci plateforme gi nag opposition gi sax ne dina am benn plan d'action boo xamante ne dina ko dérouler. Ñu jàpp ci ab doxu ñaxtu bu mag ci Sénégal fii ak fin janvier.
Fas nañu yéene fépp fuy département, fépp fuy commune, fépp fuy ab dëkk, moo xam dëkku taax wala dëkku kaw, fépp fuy quartier, ñu fexe ba ñi nu fa nekkal mën a àndandoo ci seen biir pour saytu mbiru élection na muy doxe foofu. Fii ak fin mois de janvier dinañu def benn marche nationale, kooku mën ngeen ko jàpp. Léegi nag li feek marche boobu dañ koy waajal. Waajal gi mooy dem ci nit ñi, dem ci nit ñi wax ak ñoom.
Fi mu toll nii nag, lu toll si 20 parti ak organisation démocratique ñoom ñoo signé initiative bu ni mel, wante plateforme bi nag tijjil nañ ko opposition bi yépp, rawatina organisation yu société civile.
Jërëjëf Ibrahima Kane. Wax lu soxal ci carte d'identité numérisée yi ña ko yor kon jamono ji des di mun kaa jëfandikoo fii ak 30 fan ci weeru avril atum 2018. Fàttali nag ab communiqué bu ministère de l'Intérieur moo xamle xibaar googee. Fàttali it ne 31 fan ci weeru décembre gi la carte d'identité yooyu kon waroon a jeex. Dañuy wax lu soxal njàng mi. Assane Ndiaye doon lauréat grand prix chef de l'État pour l'enseignant. Assane Ndiaye kon doon jàngalekat lettres modernes fële ca Mbacké. Njiitu réew Macky Sall démb ci xew-xew gi ñu doon amal ngir kon jox raaye gi Assane Ndiaye googee rafetlu kon qualité ya nga xam ne ni moo nekk ci jàngalekat bi ba tax kon ñu jox ko prix bi. Moom Assane Ndiaye fàttali na it ne lii doon na loo xam ni jàngalekat yi bëggoon nañ ko te mu yàgg boobu ak léegi, kon lu ñuy rafetlu la. Dañ ci teewlu Alassane Ba, Thierno Laurent Mendy.
Ndiaye recevra successivement une médaille, un diplôme, un trophée et un chèque de 20 millions de francs CFA.
Ku xarañ ak ki ñu jararoy moom la ñuy décorer fii, Assane Ndiaye, mu doon lauréat grand prix bu njiitu réew mi jëm ci wàllum njàngale.
Monsieur Assane Ndiaye, vous êtes un enseignant émérite.
Assane Ndiaye, yow jàngalekat bu mag nga, yeyoo nga raaye gin la jox tey, wante tamit ni ngay jàngale lu nu ràññee la. Ku jara fésal nga ci école de formation yi ni tàggatee professeurs yi. Nga jàngale lu toll ci 27 at. Professionnel bu mag nga, ubbeeku nga, te tamit di jël ay initiative yuy jëmale njàng ak njàngale ca kanam.
Vous avez fait preuve de professionnalisme.
Turam nag daanaka bind nañ ko ci taarix, mu doon ki njëkk ki am prix bi ni mel. Assane Ndiaye rafetlu bu baax sacre bi mu am, muy fàttali fii nag ab doléance bu yàgg bu jàngalekat yi sàkk woon.
Revendication pourtant longtemps portée.
Càkkutéef gi ba tax ñu daal di fiy indi grand prix chef de l'État pour l'enseignant dafa mel ni rek méngoo na ak li soxna Mariama bindoon ci téereem bi naan Une si longue lettre. Ma ngi fay wax ni jàngalekat yi, li ko tàmbalee ci maternelle ba ci université yi, dañuy tàggat ay armée yu noble ak ay exploits yoo xamante ni kenn mosu leen a jox ay raaya, kenn mosu leen a ràññee.
Jamais chanté, jamais décoré.
Prix bi nga xam ne dañ ko institué par décret 2017 601, fas yéene nañ ko màggal at wu jot. Pour njiitu réew mi nag ab occasion la ngir mu tabax école bi ñoŋ.
L'instauration de ce prix est une réponse.
Li indiwaat grand prix chef de l'État bi nag dina tax rek ñu gën a ñaax jàngalekat yi, muy loo xamante ni lu am solo la ngir suñ système éducatif gën a mën a mucc ayib. Day gën a dëgëral jéego yi nga xamante ni ñi ngi koy def ngir rek suuxat te tamit dëgëral jàngale fii ci Sénégal.
Pour fonder une école de qualité.
Chèque 20 millions ci suñu koppar moom la ñu jox lauréat bi. Serigne Khalifa Ababacar Wade nekk ñaareel bi am prix d'encouragement, moom la ñu jox 4 millions ci suñu koppar. Ñetteel bi ci ñetti nominé yi nag mu di Abdoulaye Mbow, moom njiitu réew mi nee na dana ko may 3 millions ci suñu koppar.
Jërëjëf Alassane. Des ci xew-xew googee, njiitu réew Macky Sall ba tey yëkkati fay kàddu xam ne ni 5200 ci ay parcelles dinañ ko jox jàngalekat yi, 4100 ci région yi lay doon. Mu xamle ko it nangu ne jafe-jafe yi des na, waaye effort yi gouvernement mu ngi koy defal taxaw na ci. Moom président Macky Sall di soññ ba tey jàngalekat yi gon ñu gën a taxaw ngir seen liggéey ñu gën kaa matal, te lépp loo xam ne ni war na tax kon l'école bi jàmm am ca ñu mën ci taxaw. Ñu jeexal xibaar yi ak bitim réew, wax lu soxal kii di George Weah, moom nag kon doon njiitu réew bu Libéria, doonan star ci wàllu football. Moom George Weah am lu weesu 100 goo jël 60 ya ci résultat ya nga xam ni kon commission électorale ga nekk foofee ci Libéria Dakar fësal démb ci ngoon. Moom kon George Weah te am ndam ca kam ka nga xam ni moom mooy Joseph Boakai doon xëccoog moom kon présidentielle yi foofee ca Libéria. Di leen ci dellusiwaat incha Allah ci suñu yeneen i xibaar. Gërëmati leen ci teewlu bi. Xibaar yi kon yemale ko fii, gëneen dig daje bu benn waxtu jotee lay doon ci yaatal. Bàyyi leen ak Pape Cheikh Diallo mu yegg yéen ci yeewu leen, di leen di ñaanal ñu yendoog jàmm.